Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen ak jàmm. Lan moo jot waa coalition Benno Bokk Yaakaar? Autolikaay bii di Sud Quotidien moom mooy laajte li ni mel ginnaaw ba mu déggee soxna Aminata Tall di xamle ne moom àndul tey, àndul ëllëg ak ñii nga xam ne noonu la Macky Sall di doxalee jëmale ko ci wàllu élection législative yi ñu dëgmal. Ñu ne déet ni waay, Mankeur Ndiaye moom it bokk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar di xamle ne moom ma ngay jàppal tànk ki nga xam ne de moom mooy Aminata Tall, te it ànd na ci li mu wax lépp. Autolikaay bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne laata loolu, kii di Maodo Malick Mbaye moom la ñu njëkk a dégg muy yëkkati ay kàddoom di ŋaññ nag lu tax njiitu réewum Sénégal di Macky Sall ba mu demee ca Paris doon waxtaan ak kii di Kaliphone, moom mi nga xam ne yàgg naa yëkkati ay kàddu yu tegginiwul di ko teg ci ndoddu njiitu réew mi. Autolikaay bii di Sud Quotidien ne dafa mel ni kon ne coalition Benno Bokk Yaakaar am na lu fa xew te kenn yëgu ko de, ndaxte fu mu nekk nii coow li moom ma ngay jibee fu ne, te loolu suñu maytuwulee mën naa indi xaajaloo ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Li am ba des, autolikaay bi di Direct News moom la muy laajte moom mooy ndax amul ñeneen ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, wante dañoo doyal sëkk ci ki nga xam ne de moom mooy Macky Sall, ndaxte dafa mel ni ne fan yi moom ñii nga xam ne ñoom la Macky longool, ñoom de ñun njiitu réew mi di doxalee neexu leen dara waay. Wante ñi nga xam ne de ñoom ñooy soxna yu bokk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, autolikaay bii di L'As moo ñuy xamal ne ñoom de ànduñu ci kàddu yooyu nga xam ne kii di Aminata Tall daf ko daal di fësal. Ñoom la ñu koy xamal moom moo ne dafa war a tëj gémmiñam, dafa war a xam nag li mu war a wax, ndax du lépp la ñu war a mun a wax su fekkente ne nag da nga bokk ci ab coalition. L'évidence di ñëwaat ba léegi ak soxna yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñi nga xam ne it ña ngay ŋaññ concert de casserole et de klaxon bi nga xam ne waa coalition Yewwi Askan Wi ñoom ñoo ko woote tey jii. Ñoom di soxna yi nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar daal di gis ne loolu moom du dëgg du yoon, dañoo nar a tànqal askanu réewum Sénégal. Rax ci dolli dafa am ay xale yoo xam ne bu subaa dañoo fas yéene nag defi seen CFEE ak entrée en sixième, dinañu leen perturber, dinañu sonal tamit ñi nga xam ne dañoo am ay feebar. Loolu la autolikaay bii di L'évidence daal di xëyee. Autolikaay bii di Critique du ñu xamal ne tey jii la tey ci ki nga xam ne moom mooy Déthié Fall ak tamit Mame Diarra Fam, ndaxte dinañu jàkkaarloo ak juge bi. Autolikaay bii di Critique ne suñu maytuwulee ñaar ñooñu dinañu tëdd te dinañ tëdd lu yàgg. Xanaa kay ñu yaakaar ne ñi nga xam ne ñoom ñooy juge yi ñoom duñu topp maître des poursuites, ndaxte bu loolu amulee de lambay dina ñaaw. En tout cas waa Wàllu Sénégal ñoom daal dinañuy xamal njiitu réewum Sénégal di Macky Sall ne damuy doxalee nii ñoom ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. Réew mi quotidien moo ñuy xamal ne démb coalition Wàllu Sénégal daal dinañuy daje yëkkati seen kàddu sabaj ko ki nga xam ne nag moom mooy Macky Sall, te it di xamal askanu réewum Sénégal ne benn façon dong lañ fi mën a jëlee ki nga xam ne de moom mooy Macky, moom mooy jouru élection ñu dem voté ji daal di ko fiy jëlee, wante amul beneen yoon boo xam ne wax nañ cee mën a jaar ba li ni mel war a mën a nekk. Autolikaay bi di L'Observateur moom it di ñëwaat ci kàddu yi nga xam ne waa Wàllu Sénégal ñoom ñoo ko fësal. Desandi ak autolikaay bi di L'Observateur, mu ngi ñëwaat ba léegi ci enquête bi nga xam ne tàmbali nañu ko ginnaaw ba ñu tegee loxo ci lu tolloo ko 10 nit yoo xam ne dañ leen di joxoñ baaraamu tuuma ne ñoom dañoo bëggoon caxat-caxatee réew mi keroog ba waa Yewwi Askan Wi doon amal seen manifestation. Ci xët bu njëkk boo jolikaay bi di L'Observateur, suñu naataango yi daal di fësal nataalu yenn ci ay jumtukaay yi nga xam ne ñi bokk ci biir force spéciale boobu ñu ngi ko gànnaayoo woon, fas yéene woon ko jëfandikoo. Jeexale ko jolikaay bi di Libération, ma ngay ñëwaat ci mbirum bébé Aïda bi nga xam ne dañu ko sàcc fa li nga xam ne moom mooy ca Pikine te ba léegi feeñagul. Colikaay bi di Libération di ñu xamal ne police fu mu nekk nii te na ci poñ bu baax, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci ab vidéo surveillance gis nañu nag soxna si nga xam ne mi ngi yore ki nga xam ne de moom mooy bébé Aïda, nekk ab tout tànk bu am 1 at ak genn wàll. Ci noonu nag la ñuy daal di toppee l'enquête bi ngir xool ba xam soxna soosu kan la. Ñoom sax la ñu gëm moom mooy nekku jege la ki nga xam ne moom mooy bébé Aïda, ndaxte xale bu ndaw boobu kenn gisu ko muy xataraayoo bu ko soxna si fobee. Te it am na ñoo xam ne ñoom daal dinañuy gis soxna soosu ba mu jëlee ki nga xam ne nag kon moom mooy xale bi, te lañ ca wax moom mooy ne soxna si ba léegi dafay faral di nëbb kanamam. Li am ba des, culikaay bii di Libération mi ngi ñuy xamal ni waa police ñu ngay wéyal seen enquête te ci ay fan yu néew dinañu teg loxo ki nga xam ne moom moo sàcc bébé Aïda. Lii moo nekkoon bokk jullikat yi li gën a fës ci biir culikaay yi, ñu leen di ñaanal njeexte lu bës ak jàmm.